Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek publication bi nga xamante ne rek daal dinañ koy fësal ci page Facebook Ousmane Sonko. Lañ ca bind rek mooy yoonu ndam dëgg ci élection présidentielle ñu doon ma ci atum 2024. Waaye Sonko ci jëmmi boppam nag dina amal ab cérémonie d'investiture ni ki tey ci dimanche ji rek, yem ak 31 ci weeru décembre, bu 18h jotee. Dinañ ko def en direct nag ci Talibé Sonko TV jot na ak fi nga xamante ne moom mooy ca Walf TV. Ba tey rek ñu fàttali leen niki tey ci dimanche ji rek, yem ak 31 ci weeru décembre, sonkorisation nationale nag la ñu daal di woote bu 20h jotee. Maanaam daal dañuy delluwaat ca concert des casseroles, mu nekk vidéo challenge boo xamante ne rek dinañu ko souhaiter bonne et heureuse année kii di Ousmane Sonko ak détenu politique yi nga xamante ne rek Macky Sall ak nguuram nag ñoo ngi leen laq jant bi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mën a amaat yeneen i info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.